Bismillah. Kon tey nag ñi ngi jàng maanaam li nga yore ci bor ni nga ko war a faye, ak koor yi nga xam ne dañ leen a sopp, ak koor yi nga xam ne dañoo sib nit ki di ko def, ak yi nga xam ne dafay araam nit ki di ko def. Ndax am na koor lu muy baax baax, am na bis yoo xam ne boo ko defee bàkkaar ngay am, waaye am na bis yoo xam ne dañoo sib nga woor ko. Kon bu ko defee yooyu des na ko jàngale tey ci tomb rek. Kon masala bu njëkk bi mooy xadaa u siyaam, mooy fay weeru koor. Ñu wax ni isa aftara al muslimu yawman min ramadan bi xayri usrin wajaba alayhi an yatuuba ila llahi wa yastaxfiruhu li anna salika jurmun asim. Wax nañ ne bu fekkee jullit bi dafa dog ci weeru koor ci benn bis ci bis yi te amul benn ngànt, war na ci moom mu tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, ngir loolu ak tooñaange la goo xam ne ni tooñaange ku mag la. Wa munkarun kabir, te maanaam lu ñu bañ la, lu màgg màgg màgg. Kon dafa war ci moom mu daal di tuub dellu ca boroomam. Waaye wajibu alayhi ma tawbati wal istixfaari alxadaa bi xadri ma aftara baxda ramadan. Ànd ak loolu lépp nag, lu muy tuub lépp, lu muy jéggulu jëm ca borom ba subhaanahu wa taala, dana ko war mu fay ko ci kem li nga xamee ne dogoon na ko ginnaaw weeru koor. Te da tax wa wujubu xadaa i huna xalal fawri xala sahi, maanaam dafa bokk ci li nga xamee ne moo gën a wér fay ga mu gaawe ko, maanaam bu ñu jeexalee weeru koor rek mu daal di koy fay. Loolu min aqwaali ahli ilmi, bokk na ci waxi boroom xam-xam yi. Ngir loolu duñ ko yolomal kenn mu dog ci weeru koor. Kon cosaan la mooy lu war rek mooy mu gaaw ko joxe ci waxtu yi nga xam ne moom lañ ko bëgg a joxe. Loolu nag ñu wax léegi nii ci ngirum Maalik moom, bu dee mooma doo yem ci fay ko rek, waaye nag day ànd ak nga kafaara ko, te dees na wax kafaara gi ci nag lan la ko war a def insha Allah. Kon nañ bàyyi xel ni ngir yi dañoo wuute. Dafa am ñoo xam ne dañoo sukkandiku ci addis boobu rek ma waxoon ne ki dog ci weeru koor ci ànd ak soxnaam rek kooku mooy kafaara. Loolu nag ngirum Malik mi nga xam ne lu ëpp ci sénégalais yi ci lañ sukkandiku moom bokk ci. Moom dafa wax ni sax maanaam boo naanee ndox wala nga lekk ci bëccëgu weeru koor te tey ko, da ngay daal di fay ba noppi kafaara. Ñenn ñi nag daal ni déedéet, ginnaaw ki ko defoon moom soxnaam rek la joteeloon tax yonent bi ne ko kafaaraal, kon dañuy yem ci bu jotee soxnaam rek ci lay kafaara. Ngirum Malik nag moom dañoo sukkandiku ci moom boo dogee te tey ko rek da ngay daal di kafaara. Loolu ñu taxawaat ci bu baax a baax. Kon nit ki la muy fayit dafa war a gaaw, bu weeru koor jeexee rek mu def ko, ndax na ko wóor ne bu ko fayut ba beneen weeru koor dugg si, saa yuy fay des koy teg ay daan, muy day lele, bis bu mu fay rek da koy daal di lele. Ki dog nag ngir ngànt, ñu wax ne amma isa aftara bi usrin ka aydin aw nifasin aw maradin aw safarin aw xayri salika min al ansaari al mubiati lil fitri fa innahu yajibu alayhi alxadaa'u xayra annahu laa yajibu ala al fawri bal ala taraaxi ila ramadan al axira, lakinahu yundabu lahu wa yustahabu atahjilu bil xadaa'i li anna fihi israhan fi ira'i simmi wala innahu ahwata lil abdi. Ñu wax ni ki nga xamee ne dafa daal di dog ngir ngànt, dama ne jigéen dafa gis regal, wala mu amoon fi gone, wala mu doon nàmpal, wala mu ëmboon, wala mu feebar, wala mu tukki, kooku moom lii ngànt la boo xam ne dafa dagan ci moom mu dog. Kooku moom duñ ci wax lañ waxoon kee muy tuuba ka kafaara, déedéet, moom day war ci moom rek mu fay. Te fay googa saa yu day ko manee rek su ngànt la dañee, xam nga kee amutoon benn ngànt, kii nag dañuy dem ba ngànt la dañ mu door a mën a fay. Moo tax mu ne xayra annahu laa yajibu alal fawri, kon du war ci moom ñu ni ko gaawal fay. Fu ñuy aj ci moom daal la nekkoon ci moom daal dañuy xaar ba mu deñ rek, bu deñee nag moom lu war ci moom mu daal di fay. Dees na soppit kee nga xam dañoo waraloon ci gaaw mu fay, kii ne dañuy sopp ci moom bu ngànt la dañee mu gaaw fay ga, ndax fay googu gaawe ga dafa amoon lu nekk sa loos mu mel ni ab bor, ñu bëgg nag mu set ci yow, te loolu nag moo gën a léemtu jaam bi daal di koy def. Bu fekkee amul dara lu koy mën a yeexe fay googa ci mu gaaw, mooy amatul benn feebar wala diggante ba ñëwut ku fi doon nàmpalaat, ndax bu amee doom mën naa toog di nàmpalaat. Loolu kon yooyu yëpp ay ngànt la yoo xam ne mën naa tax mu yeexe ko. Kon nag bu beneen weeru koor ñëwaatee sax day woor weer woowa rek ba weer woowa jeex mu door a fayaat beneen woor, beneen koor ga nga xam ne moom moo ko faatoon. Léegi nag nekkul ni dañ naan boo ko dee fay par force da nga koy toftale, déedéet.
Bu la neexee nga fay 2 fan, toogaat 3 fan, fayaat 2 fan, toogaat 3 fan. Moom la ñuy wax ne wala yustaratu fil xaddaa'i atataabuhu bal yasihu mutataabihan wa mutafarrixan. Maanaam boo ko toftalee, bu doon 10 fan nga toftale ko baax na, boo ko tàqalee loolu baax na. Kon daal ndax alxuraan moom lu mu wax rek mooy faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar, min ayyaamin uxar. Kon fay ga nekkul ne des ci sart ne far force da nga koy toftale, ndax alxuraan sartu ko ci. Lu tax mooy falam yus rat subhanahu fi haasihi al ayaam atatabuhu walaw kaana sartan, fekkoon ne sart da caa am kon la bayyinahu subhanahu wa taala, kon suñu borom dana ko leeral, waaye leeralu ko. Moo tax daal bu ko dee fay, fay ga bu ko toftalee moo gën, bu ko toftale wuti tàqale ko, loolu nekk na loo xam ne nii lu wér la. Loolu mooy fay gi. Kon buñ ko doon tënkaat mooy bépp jullit boo xam ne nii amul benn ngànt ci weeru koor, warut ci moom muy dog. Boo dogee dafa am bàkkaar, dana jéggulu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ndax dog gi mu ko dog te tey ko, waaye dana war ci moom it mu fay ko, waaye dana war ci moom it mu kafaara ko. Des na wax xeeti kafaara yi. Bu fekkee ne nag dafa dog ci lu ngànt, ci ngànt kam ngànt yi ñu waxoon, feebar na wala mu amee regal wala mu doon nàmp wala mu ëmb, kon boobu moom dees dana fay. Kër nga xam ne moom lañ waxoon nga xam ne dafa dog te amul benn ngànt ak fayam moom dañ koo dafa war a gaaw, dafa war mu gaaw. Kii nag fayam moom dañ koy aj ci ngànt la ko tee woon a woor rek, saa yu demee ba ngànt loola jeex rek mu daal di dog. Boo ko dee fay nag warut ci yow nga di ko toftale, bu la neexee nga fay 3 fan noppaluwaat fayaat ba keroog li nga yore lépp mu daal di mat. Li ñuy jeexale rek mooy dafa bokk ci maanaam xikmay sunu boroom subhaanahu wa taala ak yërmandeem ci jaamam, mu defal ko yeneen suur yi nga xam ne bokkut ak weeru koor, bu ci wooree ñu koy tuddee sawmu tatawu, loola sunu boroom di ko ci bindal ab yool. Wa saalika siyaadatun min al ajri wa sawaabi lil haamiliina wa jaba li naqsi wal xalali allati qad bataraa alal faridati faqad sabaqa mahana. Maanaam loolu ak dolliku la ci ab yool akuk fay ñeel ñi nga xam ne des ko dañ koo jëfee. Ak lan wa jabran li naqsi, maanaam di réparer yi nga xamee ni ay yàqu-yàqu lañ woon. Wa jabran li naqsi, maanaam muy réparer li nga doon def ci weeru koor ak yàq-yàq nga xam ni dafa waroon ci weeru koor nga def ko te fekk yow yaa ngi am njuumte ba defoo ko, cooro coobare wi day réparer yooya. Mel ni luñ naan naafila day réparer julli farata ya ci yàqu la ci yàqu woon. Ndax dañoo wax ne anal faraida takmilu minal nawaafili, dañuy wax ne farata yi ñi ngi mën a mottalikoo ci naafile yi yawmal xiyaam. Nga xam ne li réparé woon buñ gisee ne kat farata bi manqué woon na, ñu ne la wooroon nga wooru coobare wu, ñëwal ñu mottalee ko loolu. Kon loolu naafile yeeg kooru coobare yeeg yëpp yi nga xam ne yaa ngi koy mën a def te ngir Yàlla rek, loo ci man di ko baril dee ko def ngir loola dañ koy réparé sa farata ba nga xam ne moo yàqu woon. Moo tax mu ne wa jabran lil naqsi wal xalali allazi qad battara alal faridati, li nga xamee ne moo yàqu woon te moom nga wàññi woon te farata ga, kooru coobere yi day mottali loola. Anal faraida takmulu minan nawafili yawmal xiyaamati, maanaam farata yi ñu ngi koy mottalee naafile yi nga xam ne yaa ngi ko doon def ëllëg yawmal xiyaam. Kon wal ayaamu allazi yustahabu siyaamuhu hiya siyaamu sitati ayaamin min sawaal. Kon bis yi nga xamee ni moom lañ sopp nit ki woor ko, bokk na ca buñ defee weeru koor rek nga teg ca 6 fan, nga teg ca 6 fan. Ndax jële nañ ci Ayuba al Ansaari yu radiyallahu anhu mu wax ni dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man saama ramadan suma atbaahu sittan min sawaal kaana ka siyaami dahri. Mu ne kat dégg naa yonent bi wax ne képp koo xam ne da ngaa woor weeru koor ba mu jeex nga toftale ci 6 fan ci weeru korite wi, moom na ci nekk rek, nee na yow kat yaa ngi mel ni ku woor diirub jamono, yaa ngi mel ni ku woor diirub jamono. Kon loolu bis yooyu bokk na ci yiñ sopp ku ko woor. Ñuy guddal te xam naa waxtu wi jege si na, dañuy daanale fii suñ kàddu rek, waaye nag jeexagut bis yi nga xam ne moom lañ bëgg ko woor. Xam naa bis yi bu suba ak jàmm dees na ko àggale incha allah. Ñu ngi jégalu ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.